National. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.
Internet yi safoo seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene leen defal tënkub xibaaru tey mercredi di 4 novembre 2020. Dañ koy tàmbaleeg xibaaru biir réew mi. Ci diiru 10 fan dong dañoo nemmeeku lu toll ci 480 migrants clandestins, muy xale yooyu di jël mbëkk mi daal di dem bëgg a dem fële ca bitim réew. Kon dañ soo nemmeeku daal lu toll ci 480 yoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan wala sax ñu réer ci fii ci ay géeju Sénégal. Loolu nag ñii di waa ONG Alam Fund ñoom ñooy joxe xibaar bi ni mel, buñ sukkandikoo ci journal Vox Populi bi nga xam ne kon moom mooy fësal kon communiqué ONG Alam boobu. Ñu fàttali rek kon ne ci semaine bii ñu génn rek am na lu toll si kon juróom ci ay gaal yoo xam ne kon dañoo suux géej wala sax ñu am accident. Assane Diouf dinañ ko auditionné dans le fond le 10 novembre prochain. Ki nga xam ne nag moo war a amal audition bi mooy doyen des juges. Gannaaw bi nga xam ne nag moom tëj nañ ko kaso depuis le 5 juin dernier, kon dinañ ko entendre dans le fond le 10 novembre bi ñu dëgmal. Li nag journal Le Soleil ñoom ñoo ko xamle. Moom sax kii di juge d'instruction kon dina ko déglu ci mbirum liñ koy toppee, muy ay fait de rébellion, provocation à un attroupement armé et outrage à agent ak itam offense au chef de l'État. Ci opération sécuritaire yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci gàmmu gi nga xam ne kon ñu ngi ko doon célébrer fële ca Kaolack, ca Medina Baye, ñii di waa police nag xam nañ kon jot nañ jàpp ci lu toll ci 316 personnes. Kon jot nañ leen teg loxo. Ci biir lim boobu am na si 199 yoo xam ne dañ leen jàpp ngir ñàkk a sol masque, mu am 65 yoo xam ne kon dañ leen jàpp ngir vérification d'identité, mu am 10 nit yoo xam ne dañ leen jàpp ngir ivresse, maanaam daal ànduñu ak seen sago, ivresse manifeste, dañoo ànd ak seen sago daal ba ñu gis leen teg leen loxo. Mu am ñeent ñoo xam ne dañ leen arrêté pour détention et usage de chanvre indien, muy yamba. Am ñett yoo xam ne itam ñeneen dañ leen arrêté ngir daal ay luñ doon def, ñu doon def daal ay mbir yu warul ci place publique bi. Am na ci neuf yoo xam ne dañ leen jàpp ñu doon carte katu xaalis yi. Mu am ñaar yoo xam ne kon nag dañ leen teg loxo pour tentative de vol. Am na nag ba léegi police xam ne nañ ne am na lu toll ci 18 ñoo xam ne daal dañoo njort ne ay sàcc lañ, ñu jàpp leen, ñooñu teg lañ loxo sax ba sax ñu ngi kaso. Am na nag 32 véhicules yoo xam ne fourrière nañ leen, amit 32 moto yoo xam ne kon dañ leen immobiliser. Ba léegi sax foofu la ca Kaolack la ñuy desandi ak Medina Baye nga xam ne nag waa IGF, waa groupe Futurs Médias daal dañ faa dem démb, ab délégation boo xam ne sax bu am solo la, ki ko jiitee di directrice marketing bi di Thérèse Sarr. Ñoom ñoo dem foofu la ca Medina Baye ngir daal apporter seen soutien autorité kon famille religieuse ba, te xamal leen itam dinañ ñëw couvrir lii di gàmmuwaat bi. Xam ngeen ne Medina Baye ñoom bu ñu gàmmoo bu bés bi delsee dañuy gàmmuwaat. Loolu nag tax na ba IGF kon groupe Futurs Médias kon dem nañ fa xam le ne daal ñoom incha Allah jeudi bi ñu dëgmal kon nga xam ne mooy jour gàmmuwaat bi, lii di TFM, RFM, Observateur ak GFM yëpp kon dinañ teew foofu la ca Kaolack, ca Medina Baye, ngir daal couvrir gàmmu boobu nga xam ne day am benn caractère international. Bu ñu paree Sénégal kon dañuy dem ci Afrique nag. Ci fii ci Afrique nag, fële ca Côte d'Ivoire, lii di Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés moom nag dafa xamle ne daal lu toll ci 3200 ressortissants yu Côte d'Ivoire ñoom nag jot nañoo daw dëkk ba, génn daal dem ci pays yi nga xam ne moom mooy pays frontaliers yi, ndax daal ngir daw violence post électorale yi nga xam ne ñu ngi ñoo am foofu. Gannaaw bi nga xamee ne kon kii di Alpha Condé mi doon yóotu troisième mandat, kon dañ ne moom moo gagné lii di élection ya. Waaw, loolu daal tax ba ay violence éclaté fa kon ba lu toll ci 3200 ci ay ressortissants yu si gën a bëri di ay xale ak ay jigéen, kon ñoom quitté nañ daal, daw nañ dëkk ba ngir dem ci pays voisin yu si mel ni ay Libéria, Ghana, Togo ak yi ni mel. Gouvernement fédéral bu Éthiopie nag moom nag dafa placé en état d'urgence lii di état bu Tigré, gannaaw bi nga xamee ne kon ab attaque dafa am, benn base militaire daal lañ fa attaqué kon démb si guddi. Loolu daal tax na kon ba gouvernement fédéral ba xëy def daal état d'urgence, kon mettre en état d'urgence loolu di état bu Tigré. Addis Abeba nag ñoom dañuy accuser lii di gouvernement ba, gouvernement état fédéral boobu nag. Kon lii di Addis Abeba mu ngi leen di accuser ne leen ñoom ñoo def bile attaque, te sax ñoom nee nañ dinañ amal ab riposte. Xibaaru bitim réew nag dañ koy jagleel États-Unis, fële ci Amérique nga xam ne kon élection présidentielle ba ñu ngi ko fay amal. Fi mu nekk nii sax bureau de vote yi, ñoom bureau de vote yi tëj nañ, wante nag ñu ngi xaarandi résultat yi. Kii di Donald Trump nag, comme ni mu ko mënee rek, xam ngeen moom dafa génn daal déclaré ne moom moo gagné Élection ya loolu sax ñii di équipe Joe Biden kon dañoo génn ñaawlu ko. Kii di ki nga xam ne sax moom mooy directrice de campagne bu Joe Biden di Jen O'Malley Dillon, moom nag nee na li déclaration Donald Trump yi daal lu scandaleuse la te it lu incorrect la, ndax fi mu nekk nii compté guñu ay bulletin ba sax mën a xam kon kan moo gagné. Fi mu nekk nii kon ñu jàpp ne daal foofu la ci États-Unis li ñuy xaar nag mooy ñu compter voix yi. Compter voix boobu nag mën na jël, compter yooyu ñuy compter nag baat yi mën na jël ay fan, ndax bu ngeen fàttale ko rek am na lu toll ci 100 millions yoo xam ne ñoom jot nañ wote sax à anticiper. Ñoom dañoo jiital vote bi ndax coronavirus moo ko waraloon. Kon ñoom jot nañ voté lu toll ci 100 millions, jot nañ vote li ñu naan vote à l'anticipé. Fi mu nekk nii kon ñu ngi ci compter, ñu ngi ci mbirum compter voix yi, compter voix yi, ko voix yi lañ fay compter ba xam daal kan mooy jël raw gàddu gi. Wante nag bu ñu sukkandikoo ci ay tendance yoo xam ne joxe nañ ko sax te suñu mbokk France 24 joxe ko, fi mu nekk nii daal kii di Joe Biden moom moo jiitu ba am sax lu toll ci 50% ci ay voix wala foog lu ëpp. Kon Joe Biden jiitoo na lu ëpp 50% ci voix yi, moom jiitoo na ko kon lii di Donald Trump fi mu nekk nii. Leen ñu loon ci ay xibaar, rafetlu seen teew, leen jox daje ëllëg.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.